Mbokk yeeg xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd beeg seen site bi di Sunugal 24, di am mbégte lool ak bànneex ci dellusiwaat di àndaat ak yéen ci biir Kër Mbayang ni ñu koy defee saa su ne. Santaat Yàlla bu baax moom mi ñu kàttanal ba ñu ñëw teew, julli sëlmal ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sant leen bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni saa su ne yéen a ngi fësal seen cofeel jëmale ko ci ñun. Alors ni ñu koy defee saa su ne rek, wax naa leen ne borom xam-xam yi dañ fiy jaar te dañu ko seet, segg ko, seetantal ko, waaye itam jéem a xool itam ki nga xamante ni mooy ngëneel ci askan wi ginnaaw suñu borom, ñu fexe ba saa su ne mu di fi jaar, du fi gëj. Su ko defee rek ngeen di mën a jariñu ci xéewal yooyu nga xamante ni danañ leen ko indil. Ki ñu àndalaat tey jii du kenn ku dul Serigne Bassirou Diop Massar. Serigne Bassirou Diop nekk koo xamante ni tabarkalla, dootuma leen ko présenté tey sax, duma ko may mu présenté parce que dafa indi yu bees tàq yoo xamante ni macha Allah, ñi ko jot a jëfandikoo apprécié nañu. Looloo tax ma ne ko fokk nga daaw ñëw, ndax nag sama mbokku internet ñoo ma nag ñoo ma ñor. Su ko defee rek ma daal di tasaare li nga yor, ñu mën cee jariñu. Sëñ Bass, maa ngi lay nuyu di la ziyaar, di la màggal.
Waaw soxna Mbaye, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di santaat Yàlla bu baax ci teew gi ñu teewaat fii ci sa kër. Di la nuyu bu baax a baax, di nuyu suñu caméraman Libaas, di ko jox wàccuwaayam, waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Serigne Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal njabootu Serigne Touba gi yépp, di nuyu suñu Serigne bu baax a baax, di nuyu suma waajur bu góor bu baax ak sama waajur bu jigéen, di nuyu waa Masar bu baax a baax a baax, di nuyu sama waa dëkku Serigne, waa Gelongal, di nuyu waa Kébémer, waa Louga, di nuyu waa Géejawaay encore bu baax a baax, di nuyu waa Sénégal yépp partout dans le monde. Maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar, di wax Serigne Bassirou Diop moo teewaat.
Macha Allah, defe naa ni matale na. Yéen ñi nga xamante ni yéen a toog itam, kenn ku ci nekk am na ci sa cër. Waaye bala maa xuus ci waxtaan wi rek, sëñ Bass, dañu gis ne guddi yi ñu toll, ni ñaan amee problème, noonu la njaayum produit mu amee problème.
Dëgg la.
Ndax soxna Mbaye am na fit wu toll ni làqu ci ruqam, wut karité, wut lemam rek, ne day faj nangam.
Dëgg la.
Problème yooyu ngeen ci jànkonteel, yéen naka ngeen koy dundee ak naka ngeen def ba loolu dañ?
Loolu moom démb rek maa ngi am ko ma ciy waxtaanal. Ñu ngi koy dund bu baax a baax, mais li may wax toujours rek mooy am lu yor lu baax rek mooy li am solo. Parce que boo xoolee gëj nañ fii ci kër gi lool. Boo xoolee li waral ñu gëj fi mooy dem nañ ba benn jamono gis ñiy génn ci internet bi bari na lool. Te wallaay li ñu yor la Yàlla xam doy na. Ñi ñuy woo di ñu kalaameek ñoom bari na lool. Moo tax dañu dem ba benn instant ñu mujj préféré toog. Nga xam ne ku ñu jëflanteel rek yaay wombataat keneen andil ñu ko. Parce que dañuy assurer li ñu lay jox dafay baax ba di nga ci gis sa bopp ba indilaat ñu ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Am na solo.
Yaa quelques mois man tourné wu ma émission. Mais am na ñoo xam ne tey jii nii suñu deful émission am ay clients yu bees duñu liggéey.
Dëgg la.
Waaw, kon li am solo mooy yor lu baax.
Dëgg la, qualité.
Lu jeex na, loolu mooy affaire bi.
Moo am solo.
Voilà.
Boo gisee ma dugg ci laaj boobu, xëy na waxuma la ko hors antenne. Mais dafa am mbokk moo xamante ni dama lay laaj ba xam d'abord, ndax da nga am ay représentants yu nekk Danemark?
Non, man Aw ma benn représentant.
lay jaayal sa produit. Merci beaucoup.
Man maay jaayal sama bopp directement, ku ma woo man ngay jot, moom laay wax toujours. Waaw, mais nag comme la Yàlla xam doy na daal.
Lenn de dinaa la ko xamal.
Waaw.
Da nga fi yëkkati woon garabu cholestérol jox ma.
Waaw.
Maa ngi la koy laajaat léegi nii.
Dëgg la.
Parce que mbokk mi envoi bi dafa nekk loo xamante ni jot te yegg. Mu réer ko. Mais nit ñëw indi ay mbuus, ne ko fa la jóge, day faj cholestérol. Te su ma juumul dafa wax ne si Serigne Bassirou Diop la jóge. Moo tax ma laaj la en direct ndax da nga am ay représentant yu nekk bitim réew, rawatina Danemark.
Wallaay wallaay, aw ma benn représentant.
Su ma paree nag hors antenne dinaa la tegal audio bi.
Jeex na, amul problème.
Voilà, nga xam ne li ma lay wax dëgg la.
Non, si c'est toujours.
Voilà.
Maanaam comme li may wax toujours rek, ba ci yow mii dama koy wax toujours. Yow doo n'importe qui.
Dëgg la.
Àdduna, waxuma Sénégal, mais àdduna ñi la xam bëri na, ñi lay seetaan bëri na. Du n'importe qui ngay jël di ko teg fii, di ko indee ko indiwaat. Yaakaar naa fii liñ fi jaar bëri na lool. Du benn yoon, du ñaar yoon, du ñetti yoon. Bari na lool.
Dëgg la.
Waaw, heure bii daaw tourné nañ émission ak yeneen yu ko jiitu.
Te gars yi
Kon yaa jeex na. Su fekkoon nit ñi dañ lay woo di la kalaame, ah kii kat lim ñu jaay baaxut, lim de, yaakaar naa man Du ma fi tegaat sama tànk.
fi ñëw.
Loolu leer na ma naññi moom, parce que waaw, je connais très bien, xam naa la bu baax, xam naa ne ñàkkoo fayda.
Mu ngi noonu.
Voilà, kon li am solo mooy nit ki fexe ba li muy liggéey, mu fexe mu doon lu baax.
Ñiy jël di naan it xam ñiy jël di naan lu mu doon.
Jeex jeex na tàkk. Wallaay, toujours dama koy wax.
Voilà.
Toujours dama koy wax.
Insister.
Voilà, parce que garab dafa doy waar. Kon nit ki balaa ciy dugg na doon lu mu maîtriser, doon lu mu xam. Bu mu tëb rek dugg ci. Parfois su ma nit ne kar ne ma dama am ay client nangam ak nangam, ma ne ko sëñ bi, mu ne ma ne ko jëlal sama numéro nga jox ko ko.
Dëgg la.
Parce que lii du sa liggéey, xamoo ko. Jëlal sama numéro nga jox ko, nga ne dama see bëgg dara, ma ne la loolu amul problème, jox ko sama numéro, suñ ci déggoo man lu ma amee ci moom Yàlla xam na ko, mën naa ko yëkkat sax may la ko. Mais fexeel ba nit ki li nga koy jox Mu teg ko ci yoon ak nu mu koy jëlee, mu jël ko jëlin bu jaar yoon ba pare, bu ko jëlee mu am benn satisfaction boo xam ne day baax ci moom.
Am na solo.
Voilà.
Kon c'est des produits yoo xamante ni c'est à vérifier.
Voilà.
Nga xool itam ba jot ki nga xamante ni mooy Serigne Bassirou Diop. Ndax amul surga, amul dak, amul lenn.
Déedéet.
Soo wootee téléphone am moom ngay jot, mën a jot ci produit yi. Waaye bala maa ñëw ci produit yi, macha Allah, tabarkàllah, mbaax gi mu baax jéggi na dayoo. Waaye nag damay ñëw ci li nga xamante ni mooy loo doon gëstu ko muy wàllu seet. Da ngay def seet, da ngay def ñaan.
Seet moom Waaw.
Mais tey ñaan rek laa ciy jël. Seet sa yëfi bopp la de.
Wallaay.
Doo ko bokk ak kenn.
Déedéet. Fi mu toll nii kay.
Waaw.
Neexalu ma ci nit. Te lu ma la ci wax kenn du ko dindi. Si kàttanu Yàlla.
Da ngay seet wala da ngay fanaanoo?
Damay seet, damay fanaanoo. Man sama papa bu ko neexee fii ñu toog nii nii nii. Mu seetal la fi. Wax la lu nit dul dindi ci àdduna. Seet lu ma doon la don la ci man.
Dëgg la.
Bi may xale ba léegi dama koo mën. Loolu la Yàlla dogal. Mais nag man maa ko joxul jënn yitte ji quoi.
D'accord.
Mais su ma si jubloo pour defal ko nit, wallahi lu ma la ci wax du deñ. Su ma la nee jàkk nii mën naa laa wax ci yow lu baree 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 bari, loolu Yàllaa ma ko may.
Mais lu tax ak li la Yàlla may ci Alxuraan, li la ko Yàlla may ci wàllu ñaan, nga gën a def accès ci produit yi?
Waaw. Waaw. Waaw, parce que xam nga jamono ji ñu toll nii, nit ñu bëree bëree bëri ñu ngi dox mais dañoo feebar.
Dëgg la, wéré di.
Te Yàlla suturaal ñu ba produit yii ñi ñu koy jox ñi ngi ciy gis ay résultats.
Dëgg la.
Te faj doomu aadama ba mu tane, même boo si amul xaalis it di nga ci am tiyaaba.
Tuyaaba.
Te loolu mooy li gën a am importance.
D'accord.
Te xëy na wàllu ñaan ak wàllu yooyu noonu, maanaam at yi àggagul fi mu war a àgg dëgg-dëgg. Moo tax joxaguma ko jënd yitte ji. Mais ku Yàlla dogal ma jëflante ci ak yow, wallahi lazim, doo ko réccu.
Ki nekk bitim réew te woowoon la doon soxla yi fi ay affaires yi këyit ak yooyu, yaakaar naa ni rëccuwu ko. Ma nga lay gërëm di la sant toujours.
Waaw.
Man dafa am anecdote boo xamante ne dama koy jàpp te nit ki bu la wanee preuve benn yoon rek, man daf may daal di doy sëkk ba ma gisaat safaan.
Dëgg la.
Waaye itam bala may ñëw ci produit yi ba tey, cangat lu garaaw nga indi.
Waaw, tey moom.
Moo ma jaaxal.
Tey moom na gaa yi gaaw quoi. Damaa andi lu garaaw.
Te cangat bi yaa ngi
Non, wallaay lii du ay caaxaan.
Parce que ay preuve am moo tax.
Non, lii dafa yéeme.
Waaw.
Xeer yi lay àndal.
Doju dënnu gi.
1355 xeer.
Du xeeru carrière de.
Déedéet, kii géej lañ koy wute te ay caaxaan wutu ko te daa am luñ koy wute.
1300.
55 xeer.
Junni.
Bépp saar bu commencé Isa ci Alxuraan.
Moom lay àndal.
Wëtiin yi ba naasi.
Waaw.
Ak bépp aaya boo xam ne day dindi liggéey ci Alxuraan.
Waaw.
Ak yeneen yoo xam ne suñu mbiri bopp la ak xeer yi moom lañ lay liggéeyal. Kii liggéey bu jël temps lay doon. 17 fan lañ koy liggéey. 7 fan nga koy sangoo. Barki Cheikh Ahmadou Bamba mi ma yaakaar. Màggal gi laay waaj. Kii bu ma la ko liggéeyalee nga sangoo ko ba pare. Bu la neexee jaratul ngay takk dara.
Ndax kaaraange kaay la.
Jaratul ngay takk dara.
Te loolu la nit di soxla.
Te wallahi lazim lépp loo bëgg ci sa àdduna di nga ko am. Man maa la wax lii, man Bassirou Diop.
Te boo ko sangoo ba pare, xeer yi noo koy def?
Xeer yi boo paree, bu fekkee sa kër am na espace boo ko mën a suul, fa nga koy suul.
Waaw.
Bu fekkee amoo ko, comme këru Ndakaaru yi, da ngay ut pot de fleur bu mag.
Ñi nekk bitim réew te ñu dër seen kër yi nag. Waaw.
Def si suuf, sotti ko ci, suul ko. Saa yoo xëyee def ci ndox.
Dégg jàmm.
Nit du la def luy agsi ci yow te lum la def ci moom la jëmaat. Te noonu mënul du la mënal dara ci àdduna te di nga ubbeeku, di nga réussir si kàttanu Yàlla. Te en vie lay doon. Maa la wax lii. Non, lii nag du yëfi gone. Man Masar Diop laa dëkk.
Waaw, loolu.
Te xaalisu ñaan lañ ma ngéntee, dama koy wax toujours.
Man dama koy wax de.
Waaw.
Seen àlluwa xànjar rek.
Man du ma gone kenn ci yëf yi. Barki borom Touba, du ma gone kenn ci làng gi. Xaalisu ñaan lañ ma ngéntee, Masar Diop laa dëkk.
Dëgg la.
Waaw, Touba laa jànge. Kon du ma gone kenn ci yëf yi. Maa ngi sant Yàlla bu baax nag.
Macha Allah.
Waaw.
Si suba dama lay woo di xool ban heure ngay ñëw, ma daj ci beneen Basirou Diop. Ma di ko wax Basirou ndax Basirou Diop Masar la. Mu ne ma ñooñu suñuy sang la.
Wallaay wax na dëgg.
Te wallaay azim nee naa leen du ma tàyyi naa waxantu parce que defe naa ni li ma dund dootuma ko dund.
Wallaay wallaay rawal.
Tabarkalla macha Allah. Muy cangat goo xamante ni gu doy waar la. Mais sama classe bi mënuñ ci am de.
Bu doy waar. Non, dag ci am. Yow.
Ñi yor 350.
Waaw, moom nag da dul yëfi gone moo tax. Nde sama sëriñ bu baax bi daf may wax ni maanaam ñaan fu weexal gi toll rek fa la ñaan gi toll.
Waaw.
Te Alxuraan du ay caaxaan. Te kii li ma la ci wax ci Alxuraan lépp la war a àndal. Loolu liggéey ko du liggéey bu yomb.
Déedéet.
Mbind ma du day jël temps.
Dëgg la.
Xam nga lu ñuy liggéey 17 fan du lu yomb.
Dëgg la.
Te mën na laa garanti en vie. Barki Cheikh Ahmadou Bamba ma yaakaar.
Te doo ko tappale, doo ko liggéey.
Déedéet, Yàlla xam na ko, du ma ci tappale dara. Man su ma naree def di tappale wala may nar a liggéeyal nit di tappale wala nit jox ma xaalisam pour ma war koo génneel ay sarax ma di ko def sama poos, Yàlla bu ma fekkee sama njëriñ, man du ma def loolu.
Am na solo. Waaw.
Man du ma triser ci li may def. Lu ma Yàlla may nag ma xam ne loolu la.
Dëgg la.
Waaw.
Te lu mu mën daf naan naa mën naa ko.
Lu ma mënut ne la mënuma Jeex na tàkk.
ko. Loolu man xam naa ci Tabaarkàlla, macha Allah, yal na Yàlla lafal cat.
Man noonu laay doxee, waaw. Allahumma amiin.
Waaye nag ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy produit yi. Man yi nga xamante ni moo gën a yitteel jaam yi, ñu gën la ko demandé. Man yooyu ci laay gën a ñëw.
Waaw.
Lu ci mel ni wàllu lu jëm ci wàllu ku góor. Dañ koy dooree éjaculation précoce.
Néew kàttan. Moom toujours dama koy wax di ci insister. Traitement lay doon, du lu may dànk benn fan, ñaari fan, ñetti fan.
D'accord.
Maa ngi bëgg a yàgg ci yëf yi.
Dëgg la.
Dama koy traité ba mu tane nga wommat nit andil ma. Barki borom Touba.
Dëgg la.
Xam nga loolu du ay caaxaan.
Déedéet.
Mag mu am 60 at jëm kaw, wala 70 at. Yàlla xam na ko, am na ci koo xam ne nii may wax ak yow ni barki démb la ñëw Sénégal. Damay bañ a tudd turam, France la nekkoon. Mi ngi ci 66 ans. Dama koo faj ba mu wér. Wommat ñaari nit andil ma leen. Jëlaat ñoo xam ne dafa jëlaat seen xaalis indaaleel ma pour ma traité leen. Parce que daf ne ma man munumaa musumaa gis lu mel nii.
Traitement la donc.
Yàlla xam na ko, dama koy faj. Non, du joni joni, mais 15 jours lañ koy traité. Te boo ko xasee jël une semaine mën ngaa continuer di sëy ak sa soxna. Mais lii mooy traitement bi.
Mais boo ko jël, boo koy jël doo sëy.
Une semaine bu njëkk bi doo ci sëy.
D'accord.
Waaw, mais rawatina ñi nga xam ne ay moodu moodu lañ en général.
Waaw.
Seen soxnaa ngi fii, ña nga fële, ñooñu lay gën a arrangé moom, nga xam ne dañ koy mën a jël ba mu jeex te duñ sëy.
Duñ sëy.
Kooku moom boo dikkee, macha Allah, kër gi da ngay dégg jàmm.
Kenn dootu la ci
Foo joxoñ dañ koy dagg, amut ma dem te ñëw. Maa la wax lii, dama koy faj ba mu wér, amul dànk, amul nangam, damay faj ba mu wér man Diop.
Éjaculation précoce.
Waaw, man lu ma mënta faj dama naan la mënuma ko.
Kattan gu néew gi itam daf koy faj.
Day faj lépp.
D'accord.
Benn bi da nga koy naan, mooy raxas li nekk ci biir bi yépp, lépp loo xam ne da doon waral ngay néew kàttan wala ngay gaaw a àgg, wala boo àggee doo mën a jógaat, loolu lay faj, mooy ziyaada bi. Bi topp mooy siruna bi, meew lay àndal. Bi topp mooy mille force bi, meew lem lay àndal.
Donc ñetti sachet mooy
Ñetti sachet yooyu mooy traitement bi, dañ koy faj ba mu wér ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, incha Allah.
Loolu da jar na 100 000.
Wallaay.
Ndax kersa gi góor di àndal bu mënul le soxnaam.
Non, loolu dafa metti sax. Wallaay, parfois nit woo la, sa yaram sax day daw.
Ndeysaan.
Mais dama naan la santal Yàlla comme suñ borom boole nañu.
Macha Allah.
Barki borom Touba, boo yorul xaalis it dinaa xool nu may def ba fexe ba sa situation faju.
Ki nga xamante ni moo jàkkaarloog ñun te jaare ci 76 78 016 56 72, wala mu jaaree ko ci 76 3 00 35 72, moom itam bu jaaree foofu rek yal na Yàlla defal ko faju aajo, rawatina sunu mbokki góor ñi. Waaye mu mel ni que awra mënees na koo dàmp ba mu yokk.
Bu baax a baax, moo nekk nii, dama koy insister di ko wax toujours, moom it ñaar yi lay doon.
D'accord.
Bii da nga koy lekk, mooy confiture bi.
Waaw.
Mooy yee sidit bi. Parce que góor parfois mën na dund lu xaw a yàgg.
Waaw.
Wala muy sëy lu bari, day dem ba awraam day dellu.
Waaw.
Dootul dund ni mu war a dundee, dootul fonctionner ni mu war a fonctionner. Néew kàttan da koy dikkal, awra bi day commencer di mel na luy dellu, di sew wala di gàtt wala yu mel noonu. Ñaar yi ngay jël.
D'accord.
Bii moom moo koy joxaat forme. Mooy defaraat sidit bi. Bii ngay lekk, sidit bi dund, awra bi commencé waat di jóg normal. Bii soo ko ci diw matin, midi, soir, soo ko jotee dinañ la wax ni nga koy utiliser.
Waaw.
Day gudd, day rëy, day dëgër encore. Maa la wax lii man Diop.
Gudd, rëy, dëgër.
Waaw, te loolu la gaa yi bëgg.
Gaa yi wala soxna yi?
Ñëpp, parce que góor it su fekkee li mu war a yor yoru ko, li mu bëgg ci këram mënu ko fa am.
Dëgg la, waaw, dafa am luy maye baat de.
Waaw, jeex na tàkk.
Ak ndekki lu neex.
De waaw, loolu mooy yoon.
Mu ngi noonu, numéro baa ngi noonu ci suuf écran bi. Kon sunu mbokki góor ñi ak sunu mbokki jigéen ñi, sunu mbokki jigéen ñi nag ñoom xam naa dañuy sant, waaye góor ñi moom nañu gaaw fëgg ki nga xamante ni mooy Bassirou Diop ci numéro yooyu le. Su ko defee rek daal di koy jëfandikoo, daal di dégg jàmm. Mu mel ne que taaru jigéen itam indi nga ko.
Ba tey waaw, comme jigéen ñi nga xam ne dañoo tuuti, parce que dafa am ñaar: taaru jigéen ak céréale. Bii pour forme la, mooy poitrine ak fesse ak hanche.
D'accord.
Bii pour jigéen ñi nga xam ne souvent dañuy nàmpal.
Waaw.
Dem bay jeex wala ñu feebar jeex wala ñu nekk nit ñoo xam ne ay nit ñu tuuti lañ.
Waaw.
Bi fonde lay àndal wala meew, mooy céréale bi.
Céréale.
Dañ koy lekk.
D'accord.
Bii nag moom ngay diw ci hanche ak fesse yi ak poitrine bi.
Rek dégg jàmm.
Wallaay, boo ko utiliser 15 jours.
Nga commencé dégg jàmm.
Forum bu bàyyi fa trace.
Mais dama gis ña gars yu bari yooyu buñ koy joxe dañuy joxe siwo.
Siwo comme?
Comme maanaam pot bu nganda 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 boo Jaru ko.
Non, jaru ko. Jaru ko, bu fekkee lu baax la.
Waaw.
Jarut siwo parce que kii lu tuuti ngay utiliser.
D'accord.
Pot bii sax kii nii dama koy jox nit sax du ko utiliser ba mu jeex. Pot bii, barki borom Touba, dama koy jox nit du ko utiliser.
Donc benn pot bi doy na traitement.
Benn pot bi kese doy na sëkk. Déggoo ma ne la du jeex.
Du jeex.
Parce que day am ñoo xam ne parfois dañ naan la: "Sëñ bi, sama yére yi ñu ngi ma commencé xat, nangam nangam, affaire yooyu noonu."
Waaw, dégg naa ci ku ne woon ay tubayam moom da koo jël sotti sànni ko ci
Jeex na. Kon léegi jarut nga kii, boo utiliser ñaari foo jëm, benn bi doy na sëkk.
Moo ma jaaxal.
Waaw.
Te tuuti nga ci coppati.
Tuuti ngay utiliser trois fois par jour.
Te li muy baax lépp nag bokkul ak njëg yu cher yi ñuy jaay. Donc
Non, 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 man samay affaire mettiwul.
Xam nga client yi mel ni man ñooy def noonu.
Damay def loo xam ne lu abordable lay doon. Képp koo xam ne bu Yàlla dogalee ñu déggante, dinañ jubóo bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Waaw.
Sama classe gi dañu triant, dañuy dem peese ji seen carte, def ci lem, def ci seen i donj ak ñoom seen.
Moo tax it
Ñoo naan leen naan fu ngeen ne yëf yaa ngi nii de, dégg jàmm. Waaw, ñëw leen ànd leen.
Maanaam loolu soo ko gisee, koo jëflanteel doo jëflante waat ak moom.
Déedéet.
Te loolu amul solo. Gis nga nit ki li muy liggéey di ci dund, da ko war a teg ci yoon.
Amul solo. Dëgg la. Dëgg la.
Ngir lépp lu mu ciy am rek, mu mën a barkeel, mu mën ko yóbbu ci njabootam.
Dëgg rek moo yàgg. Dëgg la.
Man loolu laay gën a sàmmonte ci sama dund.
Dëgg la. Am na solo.
Voilà.
Mais ñu bari ñu ngi may laaj nes nes ne ndax mbaa du jeex.
Non, waaw, moom nag li muy manqué day bëri.
Waaw.
Waaw, moom li muy mu ngi nii.
Defar Dindi vergeture.
Lu muy manqué day bëri.
Waaw, dindi ay taches, dindi ay rew.
Moo nekk nii.
D'accord.
Lépp luy tas ci yaram, rew, karaas, xam heure, lépp da koy dindi ci nit ki.
D'accord.
Du fa taxaw.
Moom nes nes.
Wala ngay watu sa sikkim bi am ay picc wala yu mel noonu.
D'accord.
Lépp da koy dindi ba mu set.
D'accord.
Waaw.
Ñu ñëw ci ndoxum siti.
Waaw.
Parce que nes nes bi moo ma ko fàttali li nga wax ne karaas heure ak yooyu.
Waaw.
Des fois ndoxum siti dafay manifesté woo noonu.
Dafay manifesté woo noonu.
Am góor yoo xamante ne dañ may jooytu seen xar-xaru tànk yi dafay tooy ba souvent poudre la ñuy jënd wala gomme wala dara di ko ci def bu ñu bëggee sol chaussure fermée.
Xam nga ndoxum siti moom daanaka en général moo lëmbee jamono ji.
Ak a yàq.
Problème yu nit ñi am yépp moo ko waral.
Moo Wallaahi.
Moom moo nekk nii. Mais Yàlla seere na ko ne bii bu ma la ko joxee, boo ko naanee 3 jours, di nga xam ne yaa ngi naan garab.
Moom ndoxum siti bi.
Lépp loo doon sentir ci sa yaram luy metti wala tànk yu xar wala yu mel noonu, da ngay commencé di gis muy deñ.
D'accord.
Ñetti butéel boo ko ci xasee commencé di naan laa la wax de.
Ñetti butéel.
Boo ko ci commencé naan.
Mooy benn sachet bi.
Mooy benn sachet bi.
D'accord.
Mais traitement bi une semaine lay durer bii nii.
D'accord, mais benn sachet bi yëpp mat na traitement.
Benn sachet bi mooy traitement bi.
Lu tax yow doo bëgg joxe ñaari yoon, ñetti yoon, jaabante?
Non, jaru ko, parce que am na yoo xam ne trian la wala sonal nit ki.
Waaw.
Gis nga li may wax toujours rek.
Ak bëgg nit ñu rang.
Jeex na, man yooyu yëpp amuluma njëriñ. Xam nga lu ma amal njëriñ?
Waaw.
Mooy soxna Mbaye nga ñëw jox ma sa xaalis ne ma nangam laa soxla, ma yëkkati jox la, nga dem utiliser, suñ borom def ci barke.
D'accord.
Man loolu rek moo ma si intéressé.
Am na solo.
Du ma la jaabanteloo, du ma la sonal. Su la neexee sax mën ngaa toog sa kër ne ma kar ma jox cag-cag mu indil la fi nga nekk, ma ne la nii ak nii nga koy jëlee. Faj naa ay nit ba tey du ma leen gis, duñ ma gis, barki borom Touba.
Dëgg la.
Yàlla seere ne ko ne lii ma sol nii, ki ma ko jox du jullit.
Macha
7 mètres jasneer la ma yónnee, wallahi lazim, moom ak ay njabootam ñëpp, barki Cheikh Ahmadou Bamba ma yaakaar du ma triser.
Rawal.
Moo ko ambule yónneel ma ko GP, mu indil ma ko ba sama kër. Ndax kontaan, mosuma koo gis, mosumaa gis.
Am na solo.
Waaw.
Am na solo, tabarkàlla, macha Allah. Numéro yaa ngi noonu, mën ngeen a àndandoo ak moom. Adresse bi mi ngi koy wax, ku mu neex mu jox la cag-cag. Waaye ku mu neex itam nga waaxu ba Géejawaay ca amoo boori marché Mame Diarra. Su ko defee rek foo ko woo ci numéro téléphone yi wala sax boo ko laajtee, ndax doonatul koo xamante ne ku nuy laajte la. Ndax ba ma koy jëkk a xam, Yàlla dafa def mu ñëw sama kër toog ne pat am ku mu àndaloon. Waaye ndekete li mu dëxëñ toogaale ko, gone du ko toogaale. Tabaarkalla, macha Allah. Te nag am na yar, ami teggin, te ba ma ko dalalee ak léegi indiwu ci dara loo xamante ni luy tax ma xeeb ko. Kon fëgg leen ko moom Serigne Bassirou Diop boobu, wala ngeen waaxu ba Géejawaay ci amoo, ngeen woo ko ci numéro yooyu ci suufu écran bi. Dafa am feebar boo xamante ni dafa sonal nit ñi, oom yuy metti, tànk yuy metti, articulation yu metti. Ndax amoo ci garab, sëñ Bass?
Waaw, kooku mooy hernie discale.
Ah, mooy hernie bi.
Hernie discale ba ci ndigg luy metti. Da ngay gis ñoo xam ne dañuy dem ba dootuñu sax mën a génn. Di def benn activité, dañuy mujj préféré toog seen kër spécial.
Wala bu ñu tëddee ba xaaju guddi, bu ñu bëggee jóg musiba am.
Duñ jóg mukk, wala buñ toogoon nii pour ñu jóg da nga leen di jox loxo. Kooku mooy hernie discale. Dafay jàpp ndigg, jàpp lii.
Moom lu bees tàq la ci taabal ji.
Lu bees tàq la ci taabal ji. Barki Sëñ Tuubaa, dama koy faj ba mu tane.
Du ñibbi de. Hernie nii.
Yow bëggal rek, dama koy faj ba mu tane. Dafa ànd ak frotté aussi.
Dafa ànd ak frotté.
Te frotté bi mu àndal, boo ko utiliser da ngay mel ne ku diwoo sa diwukaay.
Ah.
Du am xet, du saf ci yaram, du def dara.
D'accord.
Waaw, ñaari sachet yi mooy traitement bi.
Nee naa la hernie bi bu bees tàq ci taabal ji.
Non, kii.
Ndax sëñ Bassirou Diop dafay wéy di gëstu ba léegi?
Waaw, man du ma mas a bàyyi gëstu, du ma mas a bàyyi gëstu, mais nag boroom xam-xam laay gëstu.
D'accord.
Waaw, boroom xam-xam laay gëstu. Man gëstu jaral na ma def ci àll bi ay fan di gëstu, di dem ci ay dëkk yoo xam ne su ma ne la woon sax dëkk nangam la, da nga naan tur boobu maa ngi koy doog a dégg tey. Parce que dama fay dégg boroom xam-xam, dem seeti ji ko.
Mu jaral la ko.
Mu jaral ma ko, parce que nit boo dee faj, di jël garab di ko jox nit, war ngay gëstu ba mu leer.
Dëgg la.
Parce que faj du ay caaxaan. Soo ci xasee dugg rek daf la war a jaral.
Dama koy wax toujours. Man naa yor xaalis dugg si àll bi di ko dépassé ba mu jeex tàkk pour ma am xam-xam ñibbisiwaat encore.
Ku feebar ku ne dalaa xamul, tabarkàlla, macha Allah. Diop, yal na Yàlla dëgëral la, Yàlla bàyyi la ci kanamu gaa yi.
Amiin.
Cabinet bi Yàlla na gën a yaatu.
Amiin.
Parce que la fa nit ñi demandé ak li ngay liggéey, parce que kenn doyu la ci, yaa koy defal sa bopp.
Amiin. Waaw.
Des fois mu xaw a am rupture sax, gaa yi mer. Waaye nag bu ñu xàddi, lu mu ci mënti doon rek nañ ko fëgg. Te daray caaxaan du ca nekk, daray njafaan du ca nekk. Wax naa leen ko, du ay caaxaan laay tegee fii nit di ko fi tegaat. Ku fi def lu xoor ku ne di nga fi géej. Donc woo leen ko ci numéro yooyu le. Mu mel ni que am na feebar boo xamante ni moom, man dama yaakaar ne ñi koy faj, muy hémorroïde. Hémorroïde dafa nekk loo xamante ni, sëñ Bass, bés bu Yàlla sàkk nga dégg lu koy faj, te bés bu Yàlla sàkk nga dégg fukk yu yokk ci ñu mu dal. Lu waral loolu?
Waaw, parce que hémorroïde, lii problème bi mooy li koy joxe la nit ñi bàyyiwul. Ba bëri façon lekk yoo xam ne daf koy joxe, te daf ca bari ñoo xam ne aussi seen yaram du yëngatu. Maanaam ñi nga xam ne dañuy faral di liggéey liggéey boo xam ne li ci ëpp toog la. Ba pare ngay lekk pat lu ci ëpp, te say activité bariwul. Pour nga am hémorroïde dafay yomb.
Dëgg la.
Ndoxu siti bii ñu présenté sànq dafay jur hémorroïde. Parce que ndoxu siti bu yàggee ci nit ki te fajoo ko, daf lay jural ballottement. Ballottement mooy lekk muy yeex a rees, sa biir bi yuuxu. Nga bëgg a dem toilette mu jafe.
Daf lay mu indi hémorroïde.
Moo lay jural hémorroïde en général.
Dëgg la.
Léegi nag bii moom, yaakaar naa jaratul ma koy présenté.
Nit ñi
Jox naa la ko, joxati la ko, jox nga ko ay nit.
Te joxuma ko ku dellu si.
Jeex na.
Xanaa delloo si ay nit.
Bii moom, wallahi lazim, bii moom ku ma ci jëflanteel nga jàpp keneen andi.
Macha Allah.
Waaw, jëratul ñu koy présenté. Dama koy faj ba mu wér, bu wérut ma delloo la li nga ma jox. Kooku moom Bu wérut ma delloo la li nga ma jox.
Da nga koy faj ba mu wér. Xam nga gars yi preuve yu leer yooyu lañu bëgg.
Moom man kay samay garab moom noonu laa ciy doxee.
Mbaa xam nga loolu, gars yi preuve yu leer.
Su ma lay faj boo tanewut li nga ma joxoon man avant ngay tane du ma ko lekk ci diggante boobu. Parce que Yàllaa ngi may teral, dama koy wax toujours. Su ma bàyyee lii mën naa dem defi leneen, Yàlla may na ma yeneen xam-xam.
Dëgg la.
Parce que jeune la te gëstu naa lu baree baree bari.
Dëgg la.
Xëyuma xëy nekk ci lii. Am naa yeneen métier. Xam naa laneen ak laneen ak laneen, te xale bu ndaw laa, lu nit def mën naa koo def.
Dëgg la.
Waaw, nit mën na maa jox xaalis, Yàlla xam na ko, mu am ci sama téléphone ay fan du ma ko retiré.
Dëgg la.
Ba yow yaay mujj obligé, sëñ bi retiré nga ko, boo ko retiré wax ma nangam ak nangam.
Dëgg la, nga soog a dem retiré.
Ma soog a dem retiré ko.
Boo ko retiré de am farlu bu toll ne nag yónnee ko.
Wallahi alazim, man bu ma nit joxee xaalisam te joxuma ko bagage yi ma ko war a jox, wallahi su ma tëddee du ma nelaw.
Boo fi joxoon, bu la fi nit joxoon xaalis te joxoo ko ay garabam, noonu lañ may woo.
Dañ lay ma xam loolu bu baax. Man xam naa loolu di. Yàlla xam na ko. Man xam naa loolu, man xam naa la avant may tourner ak yow émission.
Merci.
Waaw, gis naa nga tourner ak ay nit émission ne du ma tourner waat ak ñoom émission.
Te boobaag léegi gisoo.
Man toog naa sa biir kër Yoof, nga waat ci Yàlla ne diw su ma doon fay ay millions du ma tourner waat ak moom émission.
Merci beaucoup.
Waaw, kon xam naa la bu baax.
Merci beaucoup.
Waaw, man toujours ni may doxee mooy damay bëgg di liggéey koo xam ne dafa dëggu.
Ndeysaan.
Mën ay sites yu bari, ay télé, barki borom Touba mi ma yaakaar, dañ may contacter toujours pour bëgg a tourner ak man émission. Mais man maa leen di jox ngant.
Man pour yow la.
Waaw, jeex na, parce que man ni may doxee mooy nii la ma Yàlla bindee. Démb rek maa ngi dégganteeg sama waajuru góor ci noonu. Man sama papa noonu la mel. Ci lii lay liggéey. Day ñaan, mais dafa tàng jër.
D'accord.
Waaw.
Loolu mooy nit.
Boo ko joxee xaalis mu lay ñaanal, bala koo lekk daf lay ñaanal ba li ngay ñaan nga gis ko, wala nga woo ko ne ko kontaan na.
Mu D'accord.
doog a utiliser li nga ko jox. Waaw, te ci loolu la ma yar.
Yaakaar naa ni loolu am na solo te daf may dimbali ci mbokki internet yi nga xamante ni des fois dañuy jàppee sax ne Soxna Mbaye ak ñoom ñoo ànd. Te site laay liggéeyal, site bi di ma fay.
Dëgg la.
Waaye nag man dinaa am droit ne kii comme kii wax nañ ma lii ci moom, du toogaat fii.
Dëgg la.
Point barre. Rek noonu laa koy jàppoo, wala nga delloo nit ki xaalisam.
Dëgg la.
Dalagu ko nag, donc maa ngi sant bu baax a baax. Pot yi day yàgg na fee ñëw moom. Pot yi luy secret?
Ba du.
Pot yi nii, pot yi ñu collé nii.
Ah, bii.
Waaw.
Bii mooy plaisir bi, maa ngi la koy wax sànq.
Mooy plaisir.
Bii mooy plaisir, maanaam mooy jigéen ñi nga xam ne dañuy sëy muy metti. Bii moom beneen affaire la. Bii moom.
Mooy ñi nga xamante ne dañuy
Bii beneen affaire la, soxna Mbaye.
Mooy plaisir bi.
Bii.
Waaw.
Barki Serigne Touba, beneen affaire.
Kon yow mbootu ña yaatu woon dangaa indi beneen mboot.
Mooy alaana rouge bii ngay gis.
Mooy sunguf sa.
Bii mooy koo xam ne dafa sëy. Kanamam yaatu, ubbeeku.
Sunguf sama xarit ba.
Daf koy utiliser léegi.
Gis ko.
Gis ko léegi, barki borom Touba.
Xam nga danga ma waxoon ne man dañ
Biit daf koy utiliser léegi, gis ko léegi. Non, yii moom beneen affaire la, c'est que man.
Xam nga bële danga ma waxoon ne ma danga koy xooj, man la découvrir naa ci beneen secret, jëlal ko.
Jeex na.
Def ko sa bul bu ndaw rek.
Jeex na.
Ni ko
Léegi nag ñi ma koy jox ñëpp, noonu lañ koy utiliser, def léegi, gis léegi.
Léegi gars yi Dañ may pirate.
Ci guddi gi léegi léegi. Barki Sëriñ Bamba, ci guddi gi léegi léegi da ngay nekk ak sa borom kër léegi ci guddi gi, Yàlla xam na ko. Mu am ci yow mbégte moo xam ne daf lay yéem yow. Yàlla xam na ko, ay jigéen dañ ma koy wax toujours. Parce que daf doon mel noo xam ne bu ngeen dee sëy day dem ba sa borom kër day xaw a kii ci yow, mais moment boobu nga koy utiliser mu joteeg yow rek, moom dafay am contentement ci yow boo xam ne mara day taali. Bii nag mooy plaisir.
Léegi lu tax ñu pirate sama waxu jàmbur boobu ma indi ci kii bi, ñu pirate ko?
C'est que ñoom it dañ lay topp, loolay problème.
Ñëpp di def bul bu ndaw léegi.
Loo léegi ñëpp noonu lañ koy utiliser. Bii du taxaw ci man. Voilà, bii mooy comme ni ma ko expliqué sànq. Maanaam moom day régler situation bi léegi léegi ci diggante jëkkër ak jabar. Plaisir bi, bu fekkee sa kanam day wow, doo génnee perte blanche, sa kanam du tooy booy waaj a def rapport. Bii da nga koy pompe, pompe la. Da ngay pompe sa kanam ba mu tooy, pompal ku góor ki ba mu tooy. Wallahi lazim, bu ngeen jotee kooku beneen affaire la.
Ey Masar.
Wala ki Serigne Touba.
Du yomb de.
Bii mooy absence de règle bi.
Absence de règle.
Jigéen ñi nga xam ne seen règle day tardé.
D'accord, dañuy am problème règle.
Jeex na.
D'accord.
Wala muy ñëw du arrêté.
D'accord.
Moom it da nga koy utiliser léegi, gis ko léegi.
Mu réglé.
Soo ko commencé naan ci suba si, bu fekkee règle bi da doon ñëw arrêté wut, day arrêté balaa ngoon day arrêté. Bu fekkoon nangut a ñëw it, soo ko commencé naan balaa ngoon règle bi dina ñëw, te da koy régler ba mu normal. Soo ko jëlee traitement bi ba mu jeex, da koy faj ci yow, wallahi lazim.
D'accord, parce que dama
Comment témoignage yaa ngi sama téléphone, bëri fi lool. Barki Sëñ Bamba.
Gis naa koo xamante ni mi ngi ci biti.
Waaw.
Te absence de règle la am.
Daf koy faj.
Foo muy naan benn affaire pour ay règle am ñëw.
Bii daf koy traité ci nit ki ba mu tane.
Daf koy traité ba mu jeex.
Ba mu tane.
Alors temps baa ngi dem.
Waaw.
Am na feebar boo xamante ni léegi lëmb na jamono. Daanaka saay-saay bi ci dëkk bi sax lañ ko tuddee. Muy diabète.
Waaw, diabète moom, comme ni ma koy wax toujours rek. Nii su ma ko joxee nit ki mu utiliser ko une semaine, na ko arrêté, dem hôpital ñu xool ko.
Ñu xool suuf.
Suñ ko xoolee dinañ ne ko garab bi nga doon jël, demal nga continuer ko, jëratut ngay ñëw ci hôpital bi. Jox naa ko ay nit, joxati ko ay nit ñoo xam ne nekkuñu sax ci réew mi, États-Unis la ñuy dund, te yaakaar naa ku leen dàq faj ci Sénégal amul.
Ndax dem nga ba boo ko naanee da nga koy naan ba mu jeex après nga arrêté, wala da nga koy continuer continuer?
Maanaam bii.
Waaw.
Ñaari yi mooy traitement bi.
D'accord.
Su fekkee diabète bi dafay yàgg ci yow.
Waaw.
Te diabète dafa bëri ñu mi dal ñoo xam ne dafay yàgg ci yow.
Te duñ ko xam.
Li ci gën nag moom mooy nga jël ñetti traitement yi.
D'accord.
Soo ko jëlee moom, Yàlla xam na ko, lu la neex mën nga koo lekk ci àdduna, man maa ko garanté.
Lu la neex mën nga ko lekk ci àddina, te looloo jaaxal jaam.
Jeex na.
Looloo metti nit ñi. Guddi duma lekk nangam, bëccëg bi li may def mooy dañ may wàññil ay kudduy ceeb. Vraiment c'est pas encourageant. Li neex mooy teg bool bi, teg mu caat mi, teg lépp daal di ferenkulaayu dafi fii saareen rek. Dank ci dem ba dugg boîte vocale, bàyyi fa message, génnaat nga koy xet. Loolu dafa neex. Yàlla na ko Yàlla defal képp koo xamante ni jabet daf la sonal. Waaye ngir nga mën a tàggali koog loolu, contacté ko ci numéro yooyu. Tàggoo la gars yi, tàggoo boo xamante ni doyalu ma sax, ndekete temps bi jeex na, waaye produit yi am njëriñ, macha Allah. Te yàlla na Yàlla laf cet, waaye cangat li dina xat de.
Wallaay wallaay, xanaa di santaat Yàlla bu baax.
Alhamdulillah.
Bu baax a baax a baax ci lim ñu cërale. Di ñaanal suma waajur bu góor bu baax a baax a baax ak sama waajur bu jigéen.
Yàlla leen fi Yàlla bàyyi.
Di nuyuwaat sama waa dëkk Masar Diop bu baax a baax a baax, parce que amuma lu dul ñoom. Te arab daf ni ubbul watani minal iman. Te man dama fier ci Masar. Di ziar sama sëriñ bu baax aussi, sëriñ Mbàkke Gelongal. Di ko ñaanal mu yàgg fi.
Amiin.
Di ziar waa Touba bu baax a baax a baax a baax. Di ziar waa Kébémer, waa Louga. Di ziar waa Géejawaay aussi tamit. Pay Géejawaay aussi awma lu dul foofu.
Dëgg la.
Te ku ma xam-xam ma ak Géejawaay.
Te supporté nañ la.
Du ma tuxu, Du ma randu, du ma poussé.
encadré nañ la. Macha Allah.
Fa ma dëkkoon fa laa dëkk ba léegi.
Macha Allah.
Ba ma dalee tourné ak yow émission ba léegi, benn adresse laa lay jox, fa laa dëkk.
Ba léegi fa nga Dëgg la.
Kon yaakaar naa su ma nekkuloon ci li ma war a nekk, jóge naa fa bu yàgg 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 yàgg. Te ay kilifa laa fa dëkkal. Te Yàlla dogal na cité ba ma dëkk, ay commandant ñoo fa dëkk, ay douanier, ay colonel.
Dëgg la.
Kon yaakaar naa su ma nekkoon ci naka su dul noonu, Jeex na.
Jàpp si nañ la.
Kon di leen nuyu aussi ñoom ñëpp, di nuyu suma clients yi ak sama cliente yëpp.
Jàppale Ndeysaan.
Di nuyu waa États-Unis bu baax, wallaay aw ma seen fay. Rawatina suma Gambien yu baax yi fa nekk. Aysatu, Absa, Mère Codou, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu waa Italie aussi bu baax a baax. Di nuyu waa France. Di nuyu waa Espagne, di nuyu waa Allemagne. Di nuyu waa Gambie aussi bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu waa Mauritanie. Di nuyu waa Waa jeex na.
Àddina bi yëpp rek. Basirou Diop, Basirou Diop moom àddina bi.
Jeex na tàkk.
Léegi yematul Sénégal.
Waaw.
Du Sénégal a ko moom, du Europe ko moom, du Afrique, waaye monde entier ñoo ko moom.
Jeex na, voilà. Jërëjëf. Léegi nag di beral nuyoo sama soxna.
Waaw.
Bu baax a baax a baax, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal suñu borom defal ñu tawfeex, dëgëral suñu diggante.
Sa ñàkk si.
Wallaay maa ngi koy kontaane bu baax a baax a baax, di nuyu ñëpp, jërëjëf.
Gis texe ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax.
Jërëjëf.
Ñàkk si lay doon te ba muy moom ñu koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko kontaane képp koo xamante ni yaa ngi àndoon ak ñun. Alors 78 la 016 56 72 wala nga def 76 3 00 35 72, numéro yaa ngi noonu ci suuf écran bi, ngeen jël ko. Serigne Bassirou Diop la Masar, du ay caaxaan, du ay fo, lii mi ngi ci bëgg a yàgg. Tey it nag tabarkàlla macha Allah, ay résultats yu positif rek laay dégg ci moom. Bis bu ma déggee ci moom leneen lu dul loolu it day raar rek, wala sax dootu fi ñëw. Waaye ndokk Yàlla bi nga xamante ni mi ngi may dimbali. La ca des nag ñu taxañ lépp teg ci loxo suñu borom bi nga xamante ni moom mooy sottal tey saafara. Yal na Yàlla saafara seen i jàngoro, sottal seen i mbir, sottal mbiru libaas sama technicien du jour bi. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko kontaane, di ñaanal jàmm ñëpp. Rendez-vous prochainement lay doon ak beneen gan ci biir kër Mbayang. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fi amaanillah, jaa ngeen jëf.